Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk ñu ci rawat ñaan nañ jàmm yéen si Star TV. Tey la samedi 17 mai 2025, ñëw ci xibaar yi. Dañ koy door ak mbirum Abdou Nguer mi nga xamante ne si daal defoon nañ ko mandat dépôt depuis 17 avril, doon ko toppee division des fausses nouvelles. Moom mi nga xamante ne nag ginnaaw ba nga xamante ne boobu ba léegi dugal nañ ko kaso bi nag, ñu ne am na yeneen tuuma yoo xamante ne fekkaa na ko ci biir kaso ba. Bu ñu sukkandikoo ci Source A, moom daal la ma xam ne daal mooy Abdou Nguer mi daal am na yeneen plainte yu ko fekk ci biir kaso ba, gannaaw ba nga xamante ni daal mbirum Prodac beeg lam ca wax ci wax ju wéru tëkk yu demee noonu ak jàngalekat boo xam ne si tuumaaloon na ko. Ñu ne daal Abdou Nguer daal yeneen i tuuma gàllaw na ci kawam, gannaaw boo xam ne génne nañ ko selilam, yóbbu ko fële ci commissariat, def ko beneen mandat, maanaam def ko beneen garde à vue daal. Kon daal Abdou Nguer daal ginnaaw ba nga xamante ni daal ñu ngi doon sàkku ñu may ko liberté provisoire daal, yeneen yi gën a compliqué daal fekk na ko ca kaso ba mu nekk daal. Ñu ne daal ay xibaar yu wér yu wérul daal lay continuer di joxe. Ñu porte plainte ko nag, mu jàppoon ne nag moom Abdou Nguer mi daal war naa mën a am liberté provisoire daal. Ñu ne daal liberté provisoire finalement du mujj am, ndax defaat nañ ko beneen garde à vue, bu ko defee mu mën a toog xaar ab layam, ginnaaw ba nga xam ne si jàngalekat bi gagné woon li di prix chef de l'État, moom da koo porte plainte ak mbiri Prodac yu kenn xamul daal. Ñu ne daal moom fekk si na kii di Abdou Nguer daal ca fa mu nekk daal, ba génne nañ ko selilam ba yóbbu ko fële ca commissariat, def ko garde à vue bu SATV.